Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñu ngi yëkkati kaddu goo xam ni kaddu gi làmb na kër sëñ Darou Hassane gépp radiyallahu anhu. Kon tàmbalee ci sëriñ Abdul Qadir mi xalifa sëñ Darou Hassane ak mbooleem ñi mu seqal kër gi. Waaye nag kaddu googu di jóge ci ëttub sëriñ Cheikh Mariamu radiyallahu anhu ci teewaayu ak taxawaayu doomam jii di xalifaam di sëriñ Mbàkke Mariamu ak nag mboolem ay rakam ak taalibe ya aju ca kër ga ak fu mu fi man di ne ci réew mi ak bitim réew. Ni ko sëriñ bi waxee rek di sëriñ Mbàkke, muy kàdduy cant sa digg ak moom. Gannaaw mbooleem ñi ci des kàdduy cant yi ma njaay jottali na ko, kon loolu du jar ñu di ci jaaraat. Waaye nag nun ñi nekkoon jëwriñi liggéey bi jiite ko, lii ma njaay doon wax lépp dañ koo seede teg ci suñ bët ci ñooñu mu doon sant. Kon loolu rek lañ koy feddalee, lépp teg nañ ci seen bët, ànd koog ñoom àndin wu rafet ci yitte ak pësteef ak yéene ju mat sëkk ak jëf ju sell te Yàlla rek tax ak sëriñ bi. Kon gannaaw loolu mu des kàddu yi nga xam ne rek moo jëm ci yow, te sëriñ bi mën nañ ni loolu mu ci wax loo ma njaay ëmb na lépp, muy sant boroomam tabaaraka wa taala, di sant ay woy juróom yi nga xam ni ñooy buntam ci yoon wi ak sëriñ bi. Waaye kon mu di la sant ndax képp ku la ne kaay liggéeyal Sëriñ Tuuba, lam la wax mooy kaay jariñu, te kenn ku ne bëgg na njariñ, kenn ku ne bëgg naa dolli ko ak fu mën di àgg ak lu mën di am, lu baax du doy. Kon nag loolu rekk la sun boroom am na kum ëtt bum ko féetale ci ëtt Cheikhuna Ahmad al Xadim yi radiyallahu anhu. Waaye nag ëtti sëriñ bi yëpp rek, foofi làmb sëriñ bi wala nga wut ko fi, daj ko, am ko, foo ko fi xool gis ko. Moo tax nag bi nga demee ba am yitte, am loo bëgg ci sa tool yii ni yoon wi yaatoo, te fu ne sañ nga faa santaane. Cheikh Mamadul Fadil mooy sa waajur, Cheikhuna Ahmad al Xadim mooy waajuram. Sun boroom jox ko ab cër moom Cheikhuna Mouhamadul Fadil bu kenn nattablewul, kenn sikki sàkkawu ko, ku ko xamul fekke woo ko it dégg nga ko. Macha Allah, yow itam muy sa waajur, ah nga teg sa tànk ca yoon wa, fas yéene fu mu ko teggee woon, di ñaan Yàlla mu bàyyi la fi ba fu mu ko teggee woon rek nga teg ko fa, ba fam yem sax nga jàllale say jéego. Xam nañ ni loolu mooy sa yéene, mooy sa pasteef.
Yàlla na la ko Yàlla defal te defal laale nu ko. Kon Sëriñ Mbàkke nee na bi nga wéetee seet sam xel, waxtaan ak sam xel, waxtaan ak sa ngegenaay, ni ko wolof di waxe, ni murid yi baree, sa xel daj ko. Ba mu ko dajee xalaatoo ba yàgg nga ne ah naa ko ba sax, waaye yëkkati sa tànk ba fekk ko ca dëkk boobee ñuy wax Darul Bayda. Sëñ Bay Falloo maamam da doon nale woon ko doomam jooju di sëñ Seex Mariam mu di way juram, sant ko liggéey bi. Loola rek waxuma la liggéeyal sëriñ bi gi ci ne, waaye kóolute googu ak yaakaar gi ak doyloo gi rek kenn mënu koo fay. Ndax loolu ku la ko def rek mooy jàpp na ni tànneef nga, waxuma la ku baax nga waaye tànneef nga. Ndax lii yombul, àll bii yëkkati mbooloo mu tol nii andi leen fi doonul lu yomb. Kon li tax mu toll ko noonu ba tax na sax la nga ca doon jéem ca tàmbali ba mu ne la nanga ko bàyyi, bàyyeenu lépp. Oto yi indi nit ñi ñoo leen di indi, liñ fiy jëfandikoo noo koy indaale, oto yi doon ngooñ mi di ko dajale noo koy indi, gasoil bañ cay lakk ñoo koy indi, oto yi dajale gerte gi indil la ko ci oto bi nga soxla mu yóbbul la ko, mu yóbbul la noo koy indi. Laaju leen ci dara lu dul jot nga, buñ jotee ndigal li daal la ca des moom bu ca am looy xalaat, bu liggéey bi àggee dañ la xamal ne àgg na, nga ñëw xool ba mu doy la, ñu toog def nii santante ñaanante. Kon loolu Pastef mënu koo weesu. Noonu la ko sëñ Mbàkke doxale. Loolu moom itam macha allah li wolof naan gàcce ngaalaama. Kon way juróom sëñ Seex Mariamu Pastef buñ ko xamee woon ak mbaax ma nga ca te fas ko yéenee romb. Maamam sëñ Bay Falloo Pastef buñ ko xamoon ak mbaax ak dégg ndigal ak nangu ko ma nga ca fas yéene ko weesu. Maamaatam sëñ Darou Xasan noonu. Kon loolu lii moom lay tegtale. Ndax nag bari aana ñooñ boo leen ko santoon ñu ñëw, waaye nag la nga ca daa toggoo duñ la ca teggil dara. Loolu moom bari na. Moom nag noonu mu ko defee yombul. Sëñ Tuubaay sa maam, sëñ Mouhamadou Fadel jur la, foo santaane ci yoon wi war nañ laa wuyu. Néew ma dañ la wuyu, waaye war nañ laa wuyu. Waaye nag aw defin ci nañuy xamee ki ngay def loo, li nga koy def loo nu mu toll ci moom. Loolu mooy Pastef. Pastef mooy liñ sant nit ki wala lim nar a def wala fi mu nar a jëm nu mu toll ci moom. Mënoon na fee soññe soññe bopp ay benn benn ay ñëw, amaana mën nañ fee am ayu bis te du tax la nga bëgg mel na mu war a mel. Waaye démb ak tey lépp yéwén. Kon loolu sëñ Mbàkke def na Pastef. Man nag damay woy juram di kilifaam, moo tax may wax lii, ndax day mel ni nu mel man la ni melal, lu mu def man la ko defal, ndax way juram moo ma doyloo woon ci kanamam ak kanam mbooloo mi. Kon foofu naa yem foofu ci googu wàll. Kon sëriñ bi sëñ Mbàkke ci loolu la lay sante, doyloo googu nga ko doyloo daal, tànn ko ci murid yi ak murid yi nim yaatoo, tànn ko ci seex si, seex si nim yaatoo ak ñi ko fi mag, nga jëkk leen a xam fop nim baree, nga tànn ko. Kooku yow da ngaa wane ni daal kii ku kawee kawee ngi ci jikko akuk taalibe, ku kawee kawee ngi ci jikko. Sëñ bi tegal na ma ci ak taalibe akuk taalibe. Te yaakaar naa ne yooyu yaar fi mu mën a yóbbu ab fi mu mën a yóbbu jullit leneen mënu ko faa yóbbu. Ak taalibe fi mu mën a yóbbu jullit, ndax nit ki balay doonub taalibe daa doonub jullit ba noppi. Moo tax ma ne ak taalibe kaweel gi mën a kaweel ab jullit amul leneen lu ko man. Jikko ju rafet kaweel gi mën a kaweel ab jullit amul leneen la ko man. Yooyu yaar yëpp moo tase ci moom, moo tax lii mu man Mu mëne ko nii, defe ko nii. Ànd ak nag mu ñor ko ba saa bu liggéey bi àggee mu fas yéene ñëw bokk toog ak yow, ngeen jàkkaarloo, santante, ñaanalante ba déwén. Kon kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yi jóge ci sëñ Mbàkke, ànd ko ak bokk ay bokkam niñ ko wuysee ci liggéey bi, ànd ko ak taalibe yi niñ ko wuysee ci liggéey bi, ànd ko ak am ji jàmm yi ak soppe yi ak xame yi ni ñëwee ci liggéey bi. Loolu sëñ Mbàkke nee na mboole seen mi ngi leen ciy sant, ndax moom itam bi ko sëñ bi santee lii yaakaar ko ci, yaakaar jooju sëñ bi am ci moom la am ci yéen. Waaye kon tagg woowu mu wax ci sëñ Mbàkke ci yaakaar jooji muy jikko ji rafet akuk taalibe sëñ bi dolli ko ci. Kon yéen itam loolu rek a nekk ci yéen. Kon fu mu àgg ci liggéey bi ci dolliku ak gën a kawe ak yëkkatiku ak njariñ adduna ak aaxira, bu leen sikk ni fu mu ci taxaw da ngeen fa taxaw, danañ fa taxaw sax laay wax. Fu mu ci taxaw noo fay bokk taxaw. Lii nag du luñ naan guléet de, njàmbaar daa yàgg fii ci kër sëñ Darou Assane, mbaax, jikko ju rafet, nangu dafay yàgg. Ca sëñ Darou la tàmbalee woon diggam ak sëriñ bi, ba mu jóge fi ay njabootam wuute ko fi, seen digg ak ñi fi wootu woon sëriñ bi ba ci Seex Muhammadul Fadil mii nuy wax, nu toog tey ci suufam nga teewal ko fi nuy waxtaan. Yaakaar naa ne mag ñi du ñàkk lu seen xel dem de, wax nañ ko fi ba tàyyi sax. Mag ñi du ñàkk luñ fàttaliku. Jërëjëf. Xëy na dañoo tàggoog seen sago doon ma ci bëgg a yóbbaale, moo taxoon sax ma dog fa, waaye sëñ Daam Géey mii bokk ci mag ñi nee na liggéey bu woon ca Daarul Mannaan, sëñ Bay Falloo doon ko liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadil di way jur sëñ Murtada mii toog, nee na moo ko fekkee ak sëñ Fallu Jóob ak ñeneen ak ñeneen, ak man mii li may tuuti tuuti booba jóge ca daara ja, teew naa fa, Yàlla dogal na ni teew naa fa. Nee na ba dañoo wax ni ba sëñ Fallu nee day seet si liggéey bi, sëñ Bay daa wax mbooloo mépp ni leen nañ teew, bañ dikkee ba toog dañu nañ tëdd far, sëriñ bi nañ ko wormaal bu kenn siggi xool ko, ñoom ñëpp ñu defee na. Ba sëñ Fallu dikkee ba toog, sëñ Baye nga ca mbooloo ma, mu laaj ana Babacar, ñu ne ko Babacar a ngële. Neen sëñ Fallu waaxu ba àgg yëkkati loxoom ba ca kaw, ñu ko maa ngi yow nii tey ak ëllëg. Ku lan ku lan
Ku jox sa ko jox loxo.
Ku la jox loxo, ku la jox loxo yaramam araam na sawara. Ku la jox loxo yaramam araam na sawara. Sëñ Daam Géey nee na loolu la ci teg. Kon
Ni déet mu daw ko tuubeeti, jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg, ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bàmbaa ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam, du tooñ nawleem, du mus lu araam, lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca it.